Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag dañoo ñëwoon dalal leen ci seen émission Secret de femme Kër Maam. Tey nag ñu indi ndaanaan, indi koo xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal, muy Mama Diamant Noir. Dañ koy jox mu dugg nuyoo, ñu jàll ci waxtaan bi. Tey ñi ngi ci Secret de femme, te ku ni Secret de femme bàyyiwun dara, jigéen bi doog a judd ba ci mag ba ñëpp ñi ngi ci biir. Donc tey dañuy jox suñ maman bu nuyoo ba pare, ñu jàll ci suñ thème du jour, ñu waxtaane ko. Maman, nuyu nan la. Nga wax waa Sénégal yow la kan, bu ko defee après ñu jublu ci suñ thème du jour.
Waa asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa bitim réew. Fatou Kiné, maa ngi kontaan ci invitation bi, macha Allah, fa tabarakallah. Tey nag Secret des femmes la ñu wax, te Secret des femmes lépp a ngi ci. Li xew nag la ñuy waxtaane tey mooy tabaski gi ñu jub si, ci la ñuy waxtaane. Xaar leen tuuti ñu ñëw.
Waaw maman, comme ni nga ko waxee, sunu thème du jour tey mooy góor ñi am ñetti jabar te am benn xar. Situation boobu ak nan la ñuy def ba julli ci seen jàmm, maman, loolu loo ci xalaat tey?
Ah, macha Allah, tey laaj nga ma question bu am solo, ndax loolu nag chaque at fii ci Sénégal dafiy poser problème bu rëy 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 rëy, ndax jamono neexul, macha Allah, fa tabarakallah. Te da nga gis koo xam ne day am ñaari jabar wala mu am ñetti jabar ba pare, Yàlla def benn xar la mën a am pour tabaskee ko. Te loo amee 10 jabar nga wala nga am 20 xarit, ci sariya yow benn xar rek nga war a mën a tabaskee. Am nga droit nag am sa xaru tabaski ba pare jëndal ñeneen, loolu am nga ci droit. Léegi nag li nga xam ne mooy poser problème bi mooy dangay am sa aawo nekk ak moom, am benn xar ba pare am ñaari jabar. Léegi bu dee jiwoowuñu, ñaareel bi du mën a ñëw, wala ñaareel bi mën naa bëgg a ñëw, aawo bi yaakaar ne xar mi xarama ba lu mu ci lekk mu teg ko bët, buy lakk lu mu laal mu ne ko tegal boobu dama koy nangam. Loolu tam day poser problème. Macha Allah, man daal su ma sañoon jéeg yépp jiboo avant tabaski. Tabaski benn fan rek la, benn xar bu mu indi benn problème, maanaam jaamu Yàlla la. Sa jëkkër rey xar, yow ñaareel bi amal oyofu ñëw jàppale sa borom kër ci boo ko manee. Aaw bi tam yaatal ñaareel bi, xam ne ñoo bokk borom kër bi, xar mi lépp benn la, ñu tabaski ci jàmm, Yàlla may leen tuyaaba, añ ba suur, def seen yu baax, moo gën xiiroo beeg ŋaayoo bi ak ku ne bëgg jox sa njëkkee tànk. Loolu boo amee ñaari jabar ku ne jël tànk, loolu moom fu mu am.
Waaw, justement maman, ñu ñëw ci loolu. Tey Sénégal ak société bi, li ñu xam mooy tey bu tabaski jotee da ngay génne sa njëkke, ñi génne teraanga yi di teg, di génn di teg. Léegi situation boobu yépp, bu famille bi nekkee famille bu yaatu, ñu am benn xar, xam nga jamono neexul, te tey ji ñu ngi toll ci période corona, déjà nit ñi liggéeyun. Léegi yow lan nga xalaat ci loolu tey ji, ndax jaadu na ñu génne cër yooyu bàyyi kër gi tey ñuy xëccoo loo xamante ni tuuti la, te tabaski dañ ni feet la, da nga war a lekk ba suur, naan ba màndi? Bien vrai que nag dàquñu loolu, mais yow lan nga ci xalaat?
Waa, li ma ci xalaat mooy bu dee ñun jullit, jàngkat yi nga xam ne ñoo jàng charia nee nañ tabaski saraxe nga ci war a def, lekk boo amee loo ci denc nga denc ko, loolu lañ santaane. Waaye génn tànku njëkkeeg tànku goroog falarey ndey amul ci xaru tabaski ci jullit yi. Liy jàng li ñu wax nan ko rafetal rek. Yàqal sa njëkk mën nga koo def te du doon tabaski, mën nga koo def te du doon korite. Bu dee da ngay sëy ak waa ji te Yàlla rek tax, bëgg a teral ay mbokkam, mën nga koo def te du doon tabaski. Man daal su ma sañoon ñépp ne ci jàmm, ku ne seet Yàlla ci tabaski gi te xam ne jaamu Yàlla moo fi indi tabaski gi. Kon nañu jaamu Yàlla ñun ñëpp, seet Yàlla, rafetal, bañ cee wujje, bañ cee concurrence, bañ cee defante, ndax ku bëgg tuyaaba doo concurrence te doo defante. Fatou Kiné.
Loolu dëgg la. Léegi dafa am tamit beneen boo xamante ni débat buy soulever ci biir foofu, mooy aaw bi nga xamante ni ñaareel bi wala ñetteel bi ba ñeenteel d'accord na pour ñëw julli si, mais du ci sawar, ndax xam ne ki muy fekki, xam na ni bu demee du ko may jàmm, coow li dina bari ci kër gi. De préférence day toog xëccoog jëkkër di ni ko: "Ah, man sama xar laa bëgg." Te comme ñun génération bi ñu nekk tey jii, ku ci dem ba dugg ci ñaareel wala ñetteel ba ñeenteel, ah, danga naan man xale laa, maa ngi doog a dugg ci sëy, jaar na sama jëkkër ñëw sama kër yaay wala fu ma mën a nekk mu fekk ma fa, tegal ma sama xar, sagal ma sama diggi moroom, ñëw tabaski julli ak man. Léegi yow lan nga xalaat ci loolu, ndax jaadu na ñu xëccoonte boobu entre jëkkër ak ay jabaram?
Waa soxna Fatou Kiné, xëccoo moo baaxul ci lenn. Xanaa xamoo ne tabaski ni mu waree góor ñi noonu la waree jigéen ñi. Jigéen ñi dañoo war a tabaski. Képp koo xam ne Yàlla mën na la gan te sa jëkkër amul doole, war ngaa mën a jënd xar jox ko ko àddiya te Yàlla rek tax.
Boo ko jëndalul xar, nga jëndal sa bopp yow xar, ndax dangaa war a tabaski yow. Xëccoo xar dafay war a jeex. Xar benn bis rek la. Macha Allah, góor ñi dañ ciy jaamu Yàlla, ñu lekk ko mu jeex. Te nit dafa war a sédd ëllëg, ragal Yàlla ci lépp lu muy def. Yow aawa bi, yow mi nga xam ne yaa ne ci kër gi, dangaa war a yaatal képp ku ñëw, ndax aawa nag mooy ndey jëkkër, moo mën a yàq, moo mën a defar. Yow mi dëkk ci kër gi, bu dee gan gi day ñëw te dalaloo ko, wanoo ko kanam, kon nu muy tabaski see? Wala mu ñëw nga fas sa kanam, doo nangoo xolle soble, doo nangoo def dara. Loolu tam teguwul fenn. Ñaareel itam dañoo war a bàyyi xel ci bu la aawo sagalee, sagal borom këram, boole la ko neex ak la ko naqari lépp, nga ñëw tabaski si, war ngaa mën a modéré say parole, moderne say jëf. Waaye àbba fee sa sëba, wala nga lijjantee ko fee, takk ko, yendoo ko di béexeexal, wut sab jasineer, yendoo ko di ñëw di ñaawal ki nga xam ne macha Allah vaccin sax amu ko. Loolu tam taxul ñu ne jiboo. Nit dafa war a jàppale borom këram, bëggal ko aawam, bëggal ko njabootam. Wujju neexul, koo takkal wujju mu mer. Waaye nag yéen ñaareel yi, yéen a war a ñëw kon ko yéen a fekk si maslaa. Aawo itam xam ne nag nit buñ ko takkee tey, yow mook yow mi ñu takk ca ba ngay xale, yéen a yem même égalité. Nga war a mën a yaatal kii te xam ne sëy bi Yàlla moo ko dogal. Ngeen yaatalante, mu nangoo boot, nga bëgg koo boot. Bu ngeen ko defee rek, léppay baax ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw, loolu dëgg la. Fi nga daaneele rek foofu laay ñëwee. Léegi yow, lan nga xam ci góor ñi nga xamante ni dafa am ñetti soxnaam, léegi rey benn xaram teg ko ci këram, ni ku mën ñëw, ku mënul nga toog? Yow loo xalaat ci loolu?
Waa, li ma xalaat ci loolu mooy loolu mën na nekk, ndax mën nga takk koo xam ne tànkam day diis, day jaboot, mënul tam ñëw. Loolu tam dañ ko war a sóoraale. Soo amee benn xar, Yàlla dogal nga am ñetti jabar, te ñetti jabar yépp ñoo bokk fu ñu nekk, war nga man boo reyee xar mi, dindi ci yow mi moom xar mi, ku ne mbuus bu baax, yónnee ko ci tàng-tàng bi. Loolu mooy sag, comme que yaa dugg ci ñett te moo la jëndal ku ne benn, ku ne xar. War nga man nag sa xar yow bi nga moom, nga am fitu dindi ci nag jox leen nag ñoom it, ndax dañoo am ci yow part de responsabilité, am ci xar mi part de responsabilité, ndax yaay seen borom ko te benn xar nga.
Loolu moom dëgg la, mais tamit est-ce que du loolu tamit mooy waral takk suufin fii gis? Parce que problème yooyu yëpp, bu la leeree ne yow ku góor gi tey sa aawo nii la mel, mu leer la ne tey boo takkee beneen jabar, problème yooyu dina ñëw à l'avenir. Est-ce que du loolu mooy waral xale jigéen ñi bëgg lu yomb li, bëgg a sëy, tax nga dugg ci takk suuf, ñu takk la, bàyyi la sa appartement wala genre? Léegi yow loo ci xalaat ci noonu ak jamono ji ñu toll?
Waa Fatou Kiné, est-ce que xam nga ne takk suuf ku ñàkk mënu koo def? Takk suuf koo gis mu def ko rek, borom doole koy def. Borom doole ba la wutal appartement, wutal la foo ne dina la indil xar. Te ma ne takk suuf moo ma gënal wutal xale bu jigéen appartement di def lu neexul Yàlla di ko fayal. Loolu moom takk suuf ak nu mu mën a demee rek siiwut. Waroon naa siiw nag, waaye nëbbatu nga. Waaye loolu moo koy waral def. Yenn saa itam sa aawa di la fitneel: boo takkee ñaareel ma, ma tuur la ndox mu tàng, boo takkee ñaareel ma xaru, boo takkee ñaareel ma butti la. Yooyu wax yu ñaaw yooyu yëpp boo koy wax góor day xaw a tiit. Bu amee ci yow yërmande day takk takku suuf. Waaye takku suuf moom yenn saa yi day am erreur, ndax dangay gaañu, kooko ñëw di jooy ànd ak doomam. Aawa ba la doon jooy war laa ñaanal, dootu ko man, ndax danga koo wax lu dul dëgg. Looloo yàq yi bi.
Waaw, mu mel ni que Maman Diamant Noir agsi nañ ci suñ fin émission. Ginnaaw bi ñu la gërëmee, sant la, ñaanal la yokkute, ñoo ngi lay laaj nga may ñu mot de la fin, nga jox secret femme ñi seetaan.
Waa Fatou Kiné, ba ma waxee loolu dinaa ci sawar. Macha Allah, femme yi ñu seetaan, li ma leen di jox secret mooy, macha Allah, yéen ñi nga xam ne yéenay aawo yi te yor kër yi, buuru këram yi, ngeen yaatal, macha Allah, gan gu ñëw ngeen dalal ko. Ñaareel itam li ma leen digal mooy ñu moderne seeni parole, moderne seeni sañse. Bu ñu demee kër aawo ba toog julli ci jàmm, ku ne ñibbi, macha Allah. Lépp nag aawo yi laay gën a ñaax. Aawo yaay, aawo yaay, macha Allah, fa tabarakallah, yéenay sunu aawo, yéenay sunu yaay. Kon boog déema leen a boot ñépp rek, fa tabarakallah, boole la leen neex ak la leen naqari rek, macha Allah, Sénégal jëm kanam. Xanaa ay wax day jeex, Fatou Kiné.
Waaw, mu mel ni que Maman Diamant Noir agsi nañ ci suñ fin émission. Ginnaaw bi ñu la gërëmee, sant la, ñaanal la yokkute. Tey ñi ngi ci secret de femme, te ku ni secret de femme bàyyiwun dara, jigéen bi doog a judd ba ci mag ba ñépp ñi ngi ci biir.
Di leen jox dox daje ba beneen yoon.